Aj gi ñu aj wala tegani gi ñu tegani wàllu manifestation bi, loola firnde la ci Yàlla suñu borom nangu gu mu nangu sunu ay ñaan. Xam naa ne Yàlla suñu borom rek moom moo xam la tax ñu tegani ko, waaye jàpp naa ne daa gënut, xëy na lee daa gënut. Kon loolu dañ ci rafet njort bu baax a baax a baax. Bu ko defee nag di wax ni rek réew moo man di gis daa am lu koy doxal, daa am luy tax réew ma jëm kanam, te loola mooy ndaw ña. Ndaw ña ñoom dara ëpp leen ci solo, ndaw ñi. Te bu ñu waxee luy doxal am réew, tekkiwul ne danga naan tey tey mu jag, tey tey mu baax, li may def tey tey ma jariñoo ko. Waaye da ngay def ngir yeneen génération yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw, comme ni nga xam ne saxaabatul kiram dañoo joxe woon seen ay bakkan, am yonent yoo xam ne dañ leen a faat, dañ leen a rey ci yoonu Yàlla. Ngir lan? Ngir mbaax gi nga xam ne ak diine ak pas-pas bi nga xam ne bëgg nañ mu sax ci kaw suuf. Loola yeneen génération yi bu nu ñëwee man faa fekk loola, man faa fekk loola. Naka noonu it sëriñ bu mag bi bi muy wax ne ij'al xayaati nafa ahli zamani wa gayrihim waliyakun bi amani, sama dund na nekk njariñal sama waa jamono ak ñu dul sama waa jamono. Ak bi mu wax ne ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niirana. Loolu gis nga kon doon na bàyyi xel yeneen génération yi nga xam ne ñooy ñëw, waaye doon na bàyyi xel ñi nga xam ne ñoom ñoo aw nitam. Fa bashir dawil islami bi ajilan wa kun muniran bi al islaama anta muniru. Ak la muy wax ci der bu ñuul, ci ne ko Yàlla na ko Yàlla defal mu nekk projecteur bi leeral képp ko amee der bu ñuul. Wajaal ni bi jaahihi siraja kulli aswadi, dem ba ne sax ku yore der bu xonk ak bu ñuul yépp sax naa nekk mbégte ci ñoom. Wajaal ni dahra bisral xumri wa suud. Loolu njariñ li day mel ne kii ci ñun la gën a fese ci jamono ji, xëy na lay ñu di ko dund di ko gis. Naka noonu it mbooleem ñi xeex it noonu rek la ñu war a xeexee. Te wax dëgg Yàlla maa ngi topp mbir yi, waaye seetlu naa benn détermination bu am solo boo xam ne am na ci mbooleem ñi nga xam ne dañu gëm projet bi nga xam ne président Ousmane Sonko porté na ko, te mu nekk projet boo xam ne jàpp naa ne bu ko Sénégal raté, bu ko Afrique raté, ci bu mu njaameel la ñuy dee. Waaye buñ ko réussir incha allahu, jàpp naa ne na réewi Europe yi, réewu Amérique yi def ba dem, incha allahu Sénégal ak Afrique mën naa def lu mel noonu, mën naa def lu mel noonu. Ndax bi ma xoolee buntu këram ak mbooloo ma fa nekk na mu baree, wax dëgg Yàlla man mii de ci sama bopp, man personnellement amoon naa pas-pasub dem, amoon naa pas-pasub dem, wax dëgg Yàlla amoon naa pas-pas bi ba biig si guddi rek bi may seetaan ak di diglu kaddu yi, xëy na le mu mel ni ki dañu war a def benn conférence de presse 11 heures. Am na ñu ma doon jokkool it sax nag nga am pas-pas ak yéene dem, ndax daa am loo xam ne jàpp naa ne toog di xoole rek faju ko, waaye daa am loo xam ne sacrifice tadxiya moom moo koy taxawee. Bu ko def li tax nag ma dugal fi sax lii nii muy Alpha Blondy bi, daa am rek lu ma bëgg a firndeel. Xam nga fan yee jàll am na ku ñuy wax Tiken Jah Fakoly. Tiken Jah Fakoly moom ab waykat la, benn chanteur la boo xam ne moom manees naa wax ne ci Afrique, waxuma ci Afrique waaye ci àdduna bi sax nag ñépp a ko xam. Waaw, ñépp a ko xam. Dafa nekk benn artiste boo xam ne c'est planétaire, nga xam ne manees naa wax ne àdduna bi yëpp xam nañ ko daa nekk. Xeexal Afrique yi ñor ko. Yaakaar naa fan yi jàll wax ji mu waxoon ci président Ousmane Sonko ñun ñëpp dégg nañ ko, te mooy wax ji mu wax ne Ousmane Sonko Sénégal rek moomatuñ ko, waaye dimension jéggi na Sénégal, waaye dimension africaine la. Waaw, dimension africaine la. Beneen bi ci tege mooy discours am bi mu defoon keroog ca manifestation 17 ba Bañ ko barricade fële ca këram, xisaar ko foofu, gaw ko foofu. Wa min karamatihi an xaasaruhu tamun yawman ala daarihi wa huwa sabbaaru. Noonu ñu ko wëree woon, encercler ko comme nañu defoon turandoom Seyda Ousmane. Discours boobu mu fa def ci wax ne français yi xam leen ne la woon wonni na, te suñuy mbir na ngeen bàyyi ñu doxalal ko suñu bopp, wax ko ci français bu leer nañ ñi. Discours boobu dama dégg benn professeur université mu jàngat ko jàngat bu am solo, mu ne discours boobu dugal na Ousmane Sonko ci mu nekk nit koo xam ne tey Afrique gi yëpp dañ koo xam te di bàyyi xel li nga xam ne moom la porté. Waaw, te bu ñu xoolee it discours yu mel noonu, mboolem ñi nga xam ne ñoom ñooy nit ñu màgg ñi, loolu moo leen di dugal ci histoire. Ku mel ni ki Patrice Lumumba, waaw, ku mel ni ki Patrice Lumumba, ay Kwame Nkrumah ak ñeneen ak ñeneen, ay Cheikh Anta Diop. Waaw, ñooñu li tax ñu nekk ay nit ñoo xam ne Afrique yépp moo leen xam, projet bu ñu porté woon ba pare it nangoo joxe benn discours boo xam ne ci un homme politique, un scientifique, un savant, daanaka ngir nga gis ku ko ci joxe yombut, rawatina ci wàllu politique. Ci histoire Sénégal, Ousmane Sonko la ñu njëkk a dégg mu tenir discours bu mel noonu ci histoire Sénégal. Ndako noonu it ku mel ni ki Alpha Blondy mi, Alpha Blondy moom yaakaar naa ku ko xamul it dégg nga ko, ku ko xamul it dégg na ko. Waaw, am na benn way boo xam ne daf koo def ci Cheikh Ahmadou Bamba, ndax daa doon koo xam ne ku gëm Afrique la, Afrique ñor ko. Waaw, ndax man sax du ma faral di topp ay wayam ak yu mel noonu, ndax man moom bu ma nekkee ci benn mbir damay xool mbir mooma ña ca wax, bi gaddi nazar nag kii lii lay def ak kee lee lay def ak kee lee lay def, damay xool kii wax li muy wax, solo si mu am ak moom ban dimension la am, loolu lay xool, loolu lay xool. Alpha Blondy moom ku siiw la, koo xam ne ku ko xamul it dégg nga ko, nekk ab Ivoirien, nekk waykat boo xam ne bu siiw la ci àdduna bi, ci àdduna bi lay wax, nekk koo xam ne ku Afrique ñor la, ndax boo dee bàyyi xel ay discours am yépp da ngay yëg ne moom africain yi lay xeexal, africain yi lay xeexal. Alpha Blondy bu demee ba ay waxtaanam mu di ci cité ku mel ni ki Ousmane Sonko ak projet bi nga xam ne moom la porté, loolu day firndeel ne kon Ousmane Sonko Sénégal dong moomatuñ ko. Waaw, te gis nañ ne léegi sax boo seetloo discours am, li tax muy indi français bi wax na ko mooy dafa bari ñoo xam ne ci waa Afrique dañuy demander maanaam discours bi mu di ko indi ci français, ndax dañoo bëgg xam li muy wax, dañoo bëgg xam li muy wax. Waaw, waaye mooy koo xam ne bu dee wax olof lay wax ba pare doo ko indi ci tubaab ba tënk ko ca. Waaye léegi li tax muy indi tubaab bi bokk na ci mooy dañ ko ko demandé moom président Ousmane Sonko. Kon loolu doon loo xam ne lu am solo la, loo xam ne day wane ne kon moom wax dëgg Yàlla am dimension ak projet bi nga xam ne moom la porté. Jàpp naa ne dañ koy ñaanal Yàlla mu gudd fan, dañ koy ñaanal Yàlla mu dem ba yor réew mi, ba li mu bëgg a jëmmal mu jëmmal ko. Ndax it nañu bàyyi xel ne tekkiwul ne bu président Ousmane Sonko yoroon réew mi rek réew mi day baaxagun 100%, waaye jàpp naa ne président Ousmane Sonko dana ci liggéey loo xamante ne si ci diir bi mu fiy toog keneen ku ñëwaat continuité rek lay doon nag. Ndax loo xam ne daa yàqu ci ay at yu baree bari, ay siècle, loolu kenn munta ñëw ne dama koy defar ci 5 at wala ci 10 at. Waaye day am loo xam ne daa im yi li ñuy tuddee ay piliers yooyu da ngay fexe ba taxawal ko ba samp ko. Bu ko defee nag ñeneen ñi buñ ñëwee nag incha allahu loola mën a wëy, loola mën a dem. Waaw, loola mën a wëy, loola mën a dem. Waaw, kon dama naan mbiram moom daa doon loo xam ne bu nekkul président sax moom Ousmane Sonko, damay jàpp ne réussir na. Man damay jàpp ne fii ci Sénégal nitu politique ki fi gën a réussir ci fii ñuy waxee bi politique gu Sénégal tàmbalee ba léegi, manees naa wax ne moom mooy Ousmane Sonko. Waaw, man de wax dëgg Yàlla ci histoire Sénégal ñi may jàngat ñëpp te damay gëstu di bàyyi xel di xool homme politique bu mel ni ki Ousmane Sonko ak projet bi mu porté ak ñeme gi ko ci Yàlla may ak it jaar-jaaram buñ la koy wax.
Di la seedeel ci moom ak fi mu jaar, ni mu wóore. Waaw, inni xafidun alim, compétence yi ko Yàlla may, waaye li ko diineem jaral, waaye li ko réewam jaral. Fil xaqiqa ku mel noonu jàpp naa ne ku jaratee la, ku jara jàppale la, wax dëgg Yàlla. Di wax ne daal yàlla na Yàlla sàmm ko, yàlla na Yàlla aar ko. Jëmm la joo xam ne daal ku jaratee la, ku jara jàpp la. Ku mel ni ki waa ji di Tiken Jah Fakoly ak ku mel ni ki Alpha Blondy, rawatina Alpha Blondy mii sax moom, ku man di dem ci internet bi di gëstu di xool ay discours am yu am solo la, discours yu am solo lay tenir. Maa ngi seetaan léegi benn discours am muy wax ci ñoom Macky Sall, ci yàq gu ñu yàq Afrique ak jox gu ñu jox seen bopp tubaab yi, ba nga xam ne Afrique mënoon naa moom boppam ci wàllu économie, am autosuffisance am, am le yëppam, waaye lépp sunu ay njiitu réew ñu mel ni ki ñoom Macky Sall, manees naa wax ne loolu jox nañ ko tubaab yi, jaay nañ ko tubaab yi. Loolu nag ay mbir la yoo xam ne mbir yu xoromu la, mbir la yoo xam ne mbir yu doy waar la lool, wax dëgg Yàlla, yoo xam ne doy na waar. Moo tax ay discours am jàpp naa ne discours yu jar di bàyyi xel la, discours la yoo xam ne yu jar di diglu la. Ndax Alpha Blondy daa doon benn waykat boo xam ne, benn chanteur boo xam ne bokkut ak sunu waykat yi. Wax dëgg Yàlla, bokkut ak sunu waykat yi ci Sénégal, bokkuñu, bokkuñu, bokkuñu. Ndax moom dafay joxe benn message boo xam ne message bu am solo lay doon, wax dëgg Yàlla, message yu am solo lay joxe. Waaw, ndax man comme ni ma ko waxee, ay jamono daanaa ko topp, donte jamono yi sax toppatuma ko, waaye jamono yi may gën a nekk xale daanaa topp lenn ci ay waxam, lenn ci ay chanson, waaye mu am solo. Da nga yëg ne bokkut ak ñi fi nekk. Waaw, wax dëgg Yàlla, da nga yëg ne daal bokkut ak ñii fi nekk nii moom ci Sénégal moom. Waaw, bokkut ak ñii fi nekk ci Sénégal, ndax ñii fi nekk ci Sénégal bu ñu xoolee ki ni wax ne moo ci gën a fës ci wàllu way ci Sénégal, boo seetloo bi fi Ablaye Wade di nekk, bokkoon na ñi nga xamante ni si ñoom ñoo taxawoon ngir daaneel Ablaye Wade. Te la taxoon muy daaneel Ablaye Wade, lu ko gën a doy waar, lu ko gën a pur, lu ko triplé, mi ngi koy gis tey te nee na ci kell. Jamono bi ñu rey Sénégalais yi ñuy faatu, moom ma nga Bercy France di def ay musique am, ay tëggam ak yu mel noonu. Te Sénégalais yi nañu bàyyi xel ne moom ci ñi porté li tubaab yi bëgg ci Afrique, maanaam moom ci la bokk, moom ci la bokk. Loolu Sénégalais yi il faut que ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Réew mi daa jot ñu tabaxal ko suñu bopp, mbokk yi, daa jot ñu tabaxal ko suñu bopp. Ku mel ni ki Patrice Lumumba it, ku man di dem di gëstu di xool li nga xam ne moom mooy ay kàddoom, lu am solo la. Waaw, ak xeex bi mu doon xeex ak fan la mujjee tey, bi ko waa réewam di xam, di ko ndamoo, di ko def père de la nation, booba fekk na ñam jamonoon teel ci ay soldaar, ñam jamonoon teel ci waa réew ma seetaan nañ ba tubaab yi faat ko, ba tubaab yi rey ko. Barki démb lan nañ delloo si ci ab kooram, ab bëñam la ñu delloo si far benn ab bëñam, ab bëñam. Jamono boobu gis nga image yi ni ko soldaar yi doon def ak yu mel noonu. Kon loolu day wane ne rek ñun Afrique war nañoo xoolaat suñu bopp. Jàpp naa ne daal Ousmane Sonko mii, man de Yàlla rek moo tax may wax. Li may wax nii lu dëggu la ci man, lu dëggu la ci man, waxantuuma ko. Dama xool li dëggu ci man nekk ci sama xol, nga xam ne parloo lenn taxul ma di ko wax, waaye Yàlla rek tax ma di ko wax. Mooy dama gëm ne Ousmane Sonko jëmm la yoo xam ne projet bi mu porté, ñun du jëmmam, waaye projet bi mu porté, Sénégalais yi bu ñu xoolee ba mu nax saay, bu boobaa nañu xam ne ñun ci ak njaam la ñuy dee mu jeex tàkk, ci ak njaam la ñuy dee mu jeex tàkk. Parce que fii may waxee yow nii, ñun ci ak njaam la ñu nekk. Loolu il faut que ñu xam ko, mbokk yi, il faut que ñu xam ko. Africains yi il faut que ñu gëm seen bopp. Ñun duñu ay naar, duñu ay tubaab. Nañu delloo si suñu xel, gëm suñu bopp. Tubaab yi li ñuy tudde ay droit de l'homme, ay nangam ak nangam, gëmuñu ci dara. Tubaab yi bis bu seen intérêt taxawee, bu 100 000 nit doon faatu ci Afrique, seen yoon nekku ci, seen yoon nekku ci, seen yoon nekku ci. Te dañuy def ay complot di ànd ak suñu ay njiitu réew, maanaam di sànq suñu ay askan. Alpha Blondy wax na lu am solo, mooy Charlie Hebdo ña fa faatu woon, da ngay gis président africain yépp daal di dem, daal di dem. Waaye xoolal Burkina Faso, am na fa benn dëkk boo xam ne nangami nit ñoo fa faatu, gisoo président africain benn bu déplacé wu daal di dem. Waaw, ñi fi faatu nii bu yàggut Ci manifestation yi am fii ci Sénégal, ñeenti ñooñu faatu, ndax gis nga sunu président de la République, suñu njiitu réew taxaw jaale leen wala mu wax ci dara? Ñi faatu fee ca gaal geenee ca Kafountine, est-ce que dégg ngeen sunu ay njiitu réew wax ci dara wala nangam ak nangam? Dafa am xeex boo xam ne gis nga jeunesse bi ñoom ñoo koy porteel seen bopp te bañ cee bàyyi xel lu bëree bëri. Te man damay faral di wax ne gis nga ñi ñuy tuddee ay kilifa diine, comme ni ko Sénégal baaxoo xamee rek, nga xam ne ñun ci ay sant ak yu mel noonu, ay considération yenn yi lañ koy teg. Gis naa ne am na ci génération boo xam ne ñi ngi ñëw, génération boobu ñu xam li xew lañ, te jàpp naa ne mbir yi bu demee ba nekk ci seen loxo, incha allahu fi ñu bëgg a yóbbu combat bi dëgg-dëgg loolu mën naa ànd. Waaye nag gis naa ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp yi, ñooñu day mel ni ki dëgg-dëgg conscience bi nga xam ne moom la ndaw ñi am ak fi ñu bëgg a jëmale seen réew dëgg-dëgg, day mel ni ki ñoom taxul ñu comprendre ko. Moo waral ngay gis ñuy tenir yenn discours yi ak yu mel noonu. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci ay xarakaat islamique, ay association islamique, moo xam nuñ leen mën di tuddee, dem ci naar yi jël seen xaalis, jël seen nangam ak nangam ñëw. Ñooñu moom kenn ku nekk situation yi di am ci réew mi nga xam ne yëkkati ci wun ci seen kàddu, muñ demee ba di ci yëkkati seen kàddu dañuy tagg njiitu réew mi, président bi. Loolu war naa gën a firndeel nit ñi ne ñoom askan wi war nañ leen a wan ginnaaw nag, wax dëgg Yàlla war nañ leen a wan ginnaaw. Waaw, barki démb diglu naa kenn ci ñoom mu taxaw ci minbar bi, dëgg-dëgg la ma jot a dégg ci ay waxam, da ngay am gàcce, da ngay am kersa, da ngay rus, da ngay xam ne ñuy sàmm ay intérêt rek moo leen tax a jóg. Nga xam ne leen daal la nit ki man mooy ay shirkook, ay bidaa ak ay nangam ak nangam ak yu mel noonu, yooyu daal moom mën nañ ko kii. Maanaam njiit yi nag laay wax, waaye du ñàkk ci seen biir am na ay ndaw yoo xamante ni si ñoom pas-pas bi ñu gëm ci réew mi ak niñ ciy demee noonu la, noonu ñoom noonu la ciy demee. Waaw, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokk yi, waaye na bàyyi xel ne réewum Sénégal daa doon réew moo xam ne ñu ngi jëm foo xam ne ñaar rekk mën a nekk, te loolu askan wi ñoom ñoo koy jëlal seen bopp, xam fan lañ ci jëm. Réew mi benn daa jëm ci ak mbaax nar a defaru, wala boog daa jëm ci ak yàqute. Lii Ousmane Sonko di bëgg a jëmmal, bis bu ko ci waa réew mi toppee, réew mi insha allahu mën naa baax, te sunu ay doom, sunu ay sët danañ ko jariñoo. Waaye ñeneen ñi nga xam ne ñooy jàmmaarloog moom, projet bi nga xam ne moom la ñu porté te seen ay intérêt rek tax, te mooy li tubaab yi bëgg, te loola jaral na leen rey seen ay askan, bis bu ñu àndee ca projet booba mooy réew mi du jag. Te it nag ñun yëpp xam nañ ne réew mi fi mu ne nii di Sénégal dëgg-dëgg, bu ñu waxalee rek te Yàlla tax, danañ xam ne amuñu ay njiit de, amuñu ay njiit dëgg-dëgg. Ndax njiit day man di jëllale di man di fàtte, day man di jëllale di man di fàtte. La Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke mu baax ma, Yàlla na Yàlla yërëm ko, waxoon Abdou Diouf, loo yor nga bokk ko saw askan ak sa waa kër, te booy séddale na nga ca gën a néewle, ñoom nañ ca ëppale. Loolu lu am solo la. Réew mi nag day mel ni ki ñu ko jiite dëgg-dëgg nag doxewuñ noonu, dañoo am weneen doxin. Ndax réew moo xam ne ki ko jiite mairie bu mu ñàkk sax, mairie bu mu ñàkk sax, loola da koy metti ko metti goo xam ne dana ko jaral kut ko kut lu mu mën di def ba kooka num ko mën a jënde ak alal jum ko mën a jox ngir kooka ànd ak moom, dana ko def, dana ko def. Bu fekkee loola am tuut, dana ko jéem a xoqatal. Ngir lan? Ngir ne dañu koy tëj, dañu koy def nangam, dañu koy def nangam, comme ni ñu doon def meeru Sangalkam bi, comme ni ñu def ay Ahmed Aïdara, comme ni ñu def ay nangam, ay nangam, ay diw sangam, ay diw sangam. Waaw, wala boog léeg-léeg sax mu toog ne diw sangam bu deful nangam dañ koy révoqué, comme discours bi mu defoon ci Barthélémy Dias. Bu ñu demee ba am njiitu réew moo xam ne nag dëgg-dëgg moom mairie yi sax da koy jaral lu nekk, da koy jaral lu nekk. Ña fa toog bu fekkee àndu ñoo moom ci wàllu politique, dana ko jaral mu beddi leen, dana ko jaral mu xorñoññal leen, dana ko jaral mu teg ay ndëgg sërëx, dana ko jaral lépp loo xamante ne si luy baaxal gox ba ñu nekk la sax nag, te mu war a jaare ci moom loolu mu tee ko. Réew moo xamante ne si bu ñu xoolee Presse bi am na ci yoo xam ne la chaque nañuy titrer seen ay journal rek ak yu mel noonu ak nañuy waxee, da nga yëg ne ñoom seen ligne éditoriale ñoom état bi la ñu àndal, état bi ci boppam la ñu àndal. Da nga yëg ne ñii jamono Ablaye Wade nañ doon doxee ak la ñu doon wax ak jamono bii ni ñuy doxee ak ni ñuy wax, da nga xam ne wuute nañ, da nga xam ne wuute nañ. La chaque ci ne loolu ñëpp ci am taxaw seetlu. Da nga gis ne danañ joxe ay information, waaye information yi nañ koy joxee dëgg-dëgg da nga yëg ne ak jeng am na ca bu baax a baax a baax, ak jeng am na ca bu baax a baax. Waaw, bu ñu demee ba ci nag réew moo xam ne dañuy wax ne administration bi dëgg-dëgg ku ànd ak nguur gi yow moom ok, ku àndut ak nguur gi danaan la raje wala danaan la licencier, danaan la raje, danaan la licencier. Xoolal capitaine Touré rek, wax dëgg Yàlla fi nu jaar ak moom, yow sa yaram sax day daw. Te loolu lépp njiitu réew mi ci moom la bàyyi ko, ki jiite réew mi. Dem ba nga xam ne dañ koy jël ci ab école muy jàngale, ñuy teg pression école boobu. Dem ba nu jël ko ci ab mairie, ñuy teg pression maire boobu ngir ne ko jële ko fi wala nangam ak nangam, ci koo xam ne doomu Sénégal la, nekk nit ku dëggu, nekk nit ku wóor, nit koo xam ne ay complot yu ñu doon def yooyu mu xam ne lii ay caaxaan la, mu wax dëgg ga tax ñu dàq ko. Maanaam réew mi sëñ bi fi mu jëm baaxul, réew mu doy waar la. Te gis nga capitaine Touré, man wax naa ko keroog, kaawam dafa fés rek, waaye am na ci ñeneen ñoo xamante ne si ci administration bi radié nañ leen, ñi licencié nañ leen, te li ko waral mooy lan? Dañoo àndut ak ci jiite réew mi ci wàllu politique. Loolu rek moo ko waral. Moo tax daal war nañoo xoolaat suñu bopp de. Waaw, réew mi fii ne nii fi mu jëm, ku ci tiitut ak ku ci waxut, wax dëgg Yàlla yow xamoo li xew, xamoo li xew. Te gis nga, bàyyi leen xel ne régime dictatorial, benn mbokk wax na ko, buy ñëw dafa am ay signes yu koy wane, mooy dañuy tëj opposant yi, ndaka noonu wàllu koom-koom bi dañ ciy bëgg a teg loxo. Waaw, maanaam liberté d'expression yi loolu dañ koy tere. Maanaam gis nga fi mu ne nii nit ñi sax dañoo xamut, waaye gis nga tey Ousmane Sonko mii, yal na Yàlla sàmm ko te aar ko ba képp koo xam ne da nga koo bëgg a toroxal, toroxtaange loola yàlla na dellu ci yow. Képp ku koy fexeel lu bon, pexe yooyu yàlla na dellu ci yow. Waaye gis nga ñii muy jàmmaar lool tey, bu fekkoon dañoo réussir ci éliminer ko, Yàlla bu loola am, bu boobaa fenn rek la ñu jëm, mooy ci kilifa diine yi, ñi nga xam ne ñoo yor diine ji. Ndax bu boobaa ñoo fiy dese mbooloo, ñoo fiy dese kàddu, te bugguñu ñooñu am mbooloo, bugguñu ñooñu am kàddu. Bu boobaa da nga gis xalifa boo xamante ne si maanaam dana toog ci am néegam, rongañam di génn, te la ko waral mooy lan? Mooy ñi am na lu ko metti ci ni réew mi di doxee, te metti yooyu ña ngi ko koy teg, te bu boobaa dootul sañatee génn di wax, ndax ba wax jotee booba daa mel ni ki kàddu yi jógut. Moo tax daal yu jara bàyyi xel la, yu jara bàyyi xel la. Waaw, réew mi nii muy doxee, ku naan sama yoon nekku ci, ku naan ñii dem bu ñu demee bu ñu deeyee dañoo perte, dañoo def nangam, dëgg-dëgg yow xamoo li am réew, xamoo li war a suqali am réew, xamoo li am réew di war a mën a doxee dëgg-dëgg. Yii daal yu jara bàyyi xel la. Di nuyuwaat mbokk yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Te gis ngeen mbokk yi, fi mu ne réew mi daa doon réew moo xam ne askan wi daal war nañoo yeewu. Yaakaar naa li ñu tuddee éveil de conscience, maanaam saxwa, loolu am solo la ci aw askan, mooy askan woo xam ne dañuy xippi. Li Sëriñ Tuubaa doon wax ne xultu munabbihan lakum ya xawmi intabihu min sakarati nawm, loolu mu doon wax ci xasidaam ba ilhamu salaam boobu fi dabbi an diinil islam, mooy di wax ak aw nitam naan leen yeewu leen ci seen nelaw yu xóot yi nga xam ne moom ngeen nekkee. Askan wi war nañoo yeewu. Ay njiitu réew yoo xam ne dañuy saax-saaxee alalu askan wi, di teg seenu askan ay coona, di leen teg ay metit, ba jamono élection ñëw ñuy jël ay nangam ci ay junni di leen ko wesaare, di leen ko wesaare. Loolu jàpp naa ne képp koo xam ne moo war a mën a tax nga wooteel am njiitum réew moo xam ne not na la ay at yu baree bari, bëgg a wëlbatiku di continuer di la not, Jàpp naa ne yow ci ñi sànq saw askan, ci ñi sànq sam réew, ci ñi participer ci seen ay mettit ca nga bokk, ca nga bokk. Te réew mi nag loolu du ko jëmale kanam, loolu du ko développé, nañ ko bàyyi xel. Beneen bi ci tegee mooy gis nga li ñuy tuddee ay coupe d'Afrique, ay coupe du monde yii taxul réew mi jëm fenn. Gis nga léeg-léeg boo seetloo ci coupe d'Afrique bi jàll rek, daanaka ñi nga xam ne ñoo yor nguur gi politique nañ ko, politique nañ ko. Te loolu la ca gën a fës mooy jamono jooju ca saase jëluñu coupe bi sax di ko wërale région yi ak département yi, waaye dañoo bàyyi ba jamono élection di jublu si ñu jël coupe bi di ko wërale région yi ak département yooyu yëpp, bëgg am dara ci jeunesse bi, ndax xam nañ ne jeunesse bi wan nañ leen ginnaaw. Jeunesse bi nag nañu xam ne jël coupe d'Afrique ak jël coupe du monde maanaam taxul am réew développé. Sénégal jël na coupe d'Afrique, waaye buñ doon xool ñun réew mi li ñu defaat coupe d'Afrique bi, li ñu ci financé waat, li ñu ci defaat moom moo ëpp jëmmi coupe d'Afrique bi, moo ëpp jëmmi coupe d'Afrique bi. Li ci des it mooy nañu laaj suñu bopp, coupe d'Afrique boobu biñ ko jëlee ak léegi maanaam lan la changé ci suñu dund ñun waa Sénégal, lan la changé ci suñu dund? Waxuma la suñu dund ñun waa Sénégal lan la ci changé, waaye mbooleem réew yi nga xam ne dañoo yàgg a jël coupe d'Afrique, dañoo yàgg a jël coupe d'Afrique, ñii jël nañ ko ay ñeenti yoon, ñii jël ko ay juróom-ñetti yoon, ñii jël ko ay nangam yoon, ay nangam yoon. Ñooñu laaj leen coupe d'Afrique boobu lan la soppi, lan la changé ci seen dund, lan la ci changé, lan la ci soppi. Waaw, loolu lu jar a bàyyi xel la. Léeg-léeg nag dañu naan réew mi jël nañ coupe d'Afrique, jël nañ coupe du monde, jël nañ coupe sangam, jël nañ coupe sangam, am nañ joueur sangam, mi ngi ci championnat nangam sam. Yooyu yëpp bànneexu xol la, neexitu xol rek la ci ñenn ji di am, waaye jëmalewul am réew kanam. Léeg-léeg ñuy naxee nit ñi leneen mooy bu benn événement religieux amee ñu rax ca wàllu politique, ñu rax ca wàllu politique. Loolu mooy li am. Da ngay gis kii wax ñëw ne waaw njiitu réew mi day joxe na fi nangami milliard, joxe na fi nangami million ci jumaa ji wala nangam. Mais mbokk yi nañu bàyyi xel leen la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne bis penc du taxaw lu dul nit ñi dañuy puukareewu ci jàkka yi ak ci jumaa yi. Loolu daanaka moom moo am ci jamono ji. Léegi jumaa jun tabaxe nangami milliard te askan wi mënuñoo am faju bu baax, askan wi mënuñoo am dund bu baax, askan wi mënuñoo am justice yoon wu baax. Gis nga réew mi buñ ko doon tabax bam ne boy yi sax laa la mën a wax rek ci gàttal, te justice yoon maandu fi amu fi, maanaam réew mi du jag du dem. Te yaakaar naa ku seetaan bërki dem benn démb sax lay wax, ku seetaan benn émission bi amoon Walfadjri, man ay séquence laa ci topp, waaye ñi nga xam ne ñooy prisonniers yi seede yi ñu doon def ak ñi nga xam ne teewe woon nañ jamono bi nga xam ne ñi ngi doon atte ñi nga xam ne ñoom lañ jàppoon ci wàllu manifestation yi, te ñu leen di tudde ay prisonniers politiques, ay prisonniers politiques. Waaw, nga xam ne dañ leen jàpp ci anam yoo xam ne anam yu doy waar la, yoo xam ne tooñaa ngi dëggantaan la. Ci jamono jooju am ñoo xam ne ay témoins oculaires lañ, nga xam ne ñoom teewe nañ ci atte yi, koo xam ne biñ ko taxawalee ne dañ koy atte, bi ñu ko laajee yow loo def ak nangam ak nangam, daf ne dal dama romb xawma ñu jël sama carte d'identité xawma nangam, laaj ma yow noo sant xawma noo tudd, ma ne Koli, ñu ne kon yow joolaa nga, ma ne leen waaw joolaa laa. Waaw, ci loolu lañ ko jëlee yóbbu ko, dugal ko ci oto yóbbu ko. Waaw, maanaam nekk joolaa rek tax ñu jël ko dugal ko ci oto yóbbu ko. Loolu day wane ne rek ñi nga xam ne gis nañ ay signes yoo xam ne day wane wàllu xeet ci réew mi, loolu mi ngi am, te loolu lu jar a dakkal la, lu jar a dakkal la, lu doy waar la. Te yooyu bari na ñoo xam ne bañ ko seetloo sax yàgg na, ba na ko seetloo ba ci administration bi yàgg na lool. Xëy na lay jamono jii nag dafa commencé di gën a fës far benn moom. Waaw, te Yàlla nee na yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu. Mbokk yi, kenn gënul kenn, pël ak jool ak séeréer yépp, gis nga ku la gën a baax jikko moo la gën. Waaw, tubaab yi nag léeg-léeg am na réew yoo xam ne bu ñu leen bëggee déstabiliser ba jël la ñu amee ci koom-koom, rawatina bu fekkee dafa am ay ressources naturelles yu fay commencé di feeñ, bokk na ci li ñuy déstabiliser réew yooyu, indi fa insécurité ba jël liñ bëgg a jël, mooy maanaam li ñu tuddee ay conflit ethnique, ay conflit ethnique. Te yooyu saye boo ñu bàyyi ci xel ci réew mi, ndax daa mel ni ki daal Dëgg-dëgg réew mi nii muy doxee nii, am na ñoo xam ne dañoo jóg di séqi ay jéego yoo xamante ni si day mel ni ki dafay instaurer loolu, dafay jëmbat loolu ci réew mi. Waaw, yii daal ay kàddu la woon yoo xam ne bëggoon nañ ko jëmale ci tolluwaay yi nga xam ne moo am ci réew mi ak jàngat yi nga xam ne jot nañ ko def. Xëy na le bari na yoo xamante ni si xëy na le incha allahu bu ñu ko amee beneen yoon des na ci mën a ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Te gis nga sëñ Mortala, daa am lu ma fàtte woon, xam naa ne ma tëje ci, mooy xam nga jataay boobu bi ma koy seetaan bi ci guddi, sa yaram day daw, ndax am na ñoo xam ne bi ñuy indi li ñu dund ci biir prison bi, ci biir kaso bi, maanaam ci fukki fan ak nangam yi ñu fa nekkee, nga xam ne ci manifestation yii nii rek nag, ci le 17 juin bi ci lañ leen jàppee, diggante bi ñu fa nekk, buñ la waxee lañ fa daj, boo doon dégg seede yi, maanaam ñi nekk ci plateau bi sax daanaka da ngay gis ñoo xam ne seeni bët dafay taa ak ay rongañ. Waaw, xataa ñoom ñi nga xam ne ñooy def seede yi sax da ngay yëg ne ñoom yëg nañ ne dañ leen a tooñ, subir nañ benn injustice boo xam ne foo ko takk weesu na ko, Yàlla xam na ko. Foo ko takk weesu na ko, Yàlla xam na ko. Tooñaange goo xam ne tooñaange gu jéggi dayoo la, traité leen noo xam ne maanaam traitement yu doy waar ci yoo xam ne kenn du ko traité ba yi ma sax nag, waxantuma la nag doomu aadama far benn, waxantuma la ak nit. Loolu nag lu doy waar la, lu doy waar la. Te lenn rek ko waral, ñenn ñi buñ ne la ah yow kat ndax da ngaa bokk ci Pastef wala nangam, nga saxal wala ñu nga xaw a nuroog ku ca bokk, maanaam nuñ la mën a torturer danañ ko def. Léegi problème bi mooy ku mel ni ki Ousmane Sonko, ndax ànd ak moom daa doon loo xam ne délit la, ndax projet bi mu porté, ndax nit amul sañ-sañu ne man Ousmane Sonko laa àndal ci projet. Loolu sëñ bi lu doy waar a day wane ne réew mi la Yàlla doon wax ne laqad arsalna rusulana bil bayinat, comme noonu mu ko waxee ca suratul Hadid ba ne li yaquuma annaasu bil qist. Loolu lépp li tax ma def ko nag ngir maanute justice mën a am. Wa aqimul wazna bil qist wala tuxsirul mizan, maanaam ñu taxawal li ñu tuddee maanute justice. Loolu da ngay yëg ne wax dëgg Yàlla am néew na fi lool. Gis nga bu ñu seetloo procureur bi, mooy procureur bu bees bi ñuy wax keroog sorteem, da nga yëg ne sortie bi mu def boo koy jàngat sortie bu politique la, sortie bu politique nga xam ne boo koy diglu sax reetaan daf lay jàpp yow miy diglu, waaye gàcce daf lay jàpp ci réew mi ñu nekk wax dëgg Yàlla. Ndax koo xam ne ñaata nit lañu fi faat ci ay faat yoo xam ne faat yu ñaaw la, yoo xam ne dañ leen di agressé, ay agression lay doon, jël seen alal wala ñu bëgg a jël seen alal, lu nekk agression yu takkarnaase. Ñaata ci ay mbir yoo xamante ni si mbir yu doy waar la yoo xam ne ñi bokk ci état ñoo ko def, waaye mosoo dégg procureur génn. Waaye keroog ñee def seen manifestation nga xam ne manifestation bi réussir na te amut lenn loo xam ne bant bu fa damm sax amut, far lañ doon def sax dañ ko ramassé yóbbuwaat, maanaam ci ay taq-taq ak yooyu setal barab ba, ñu xam ne réussir na te jàpp ñu ne woon dana réussir, ñu ne nag léegi nañu jéem a xool benn mbir boo xam ne dañ koy créer benn dossier, te mooy affaire rebelle, te ñëpp xam rebelle bi moom kan lañ bëgg a wax rek ak fan la jëm dëgg-dëgg. Waaw, loolu lu doy waar la ci am réew, wax dëgg Yàlla am yoo xamante ni si jara xoolaat la. Te yëg naa ne prison yi, gis nga ñi doon seede buñ lay wax nañ fay dundee ak métit ya nga xam ne ña fa nekk moom la ñu daj ak conditions yi ñu nekkee, loolu rek jar na, Yàlla xam na ko ne nit ñi jóg xeex ngir réew mi, libéré wu ngir réew mi moom boppam. Waaw, ndax it bu ñu xoolee daanaka jamono ji, bu ñu xoolee lu nekk njiitu réew mi mi ngi koy def, di ko yëkkati ci alal, di ko jox attekat yi, di ko jox gendarmerie, di ko jox police, maanaam lu nekk mi ngi koy def. Te loolu lépp man ba ma ko seetloo, man ndax man dégg naa benn bis ministre de l'intérieur ne nangam ci ay gendarme xawma war nañoo dem retraite, waaye dañ leen a yokkal fii ak nangami weer, nga xam ne bi ma ko calculer mat na 2 at ak lu teg daanaka. Daal di koy layale ndax ñi ñu bees ñi ñëw dañoo bëgg ñu mën leen a former wala nangam, mais loolu du lay, loolu du lay. Da ngay yëg ni rek am na loo xam ne moom la ñuy waajal ci réew mi, am na lu ñuy waajal. Waaw, am na lu ñuy waajal. Xam naa ne nag fi may jeexale rek mooy am na ci loo xam ne sax du fi xaj, la sëriñ bu mag bi bindoon rek Samba Lawbe ci ne ko adduna lépp lum la jox rek xamal ne ci nit la ko jëlee.
Waaw, te nim la ko joxe noonu la koy jëlewaate ci yow jox ko keneen. Te tey bu àndeek yow dal ci kenn, bu ëllëgee dana ànd ak keneen dal ci sa kaw. Waaw, dal ci sa kaw. Nga xam ne lettre boobu jàpp naa ne jar na tey maanaam nit ñëpp teg ko, mu nekk lettre boo xam ne lettre bu am solo la, boo xam ne tey warees na koo jàngat ci jumaa yi, ci jàkka yi ak ci jataayu xam-xam yépp nag par benn. La Aboubacar waxoon ne ayyuha nnaasu inni xad wullitu alaykum wa lastu bi xayrikum, da ngeen maa fal gënuma leen. Fa in ahsantu fa ainuni, bu ma defee lu rafet dimbale leen ma. Wa in asatu fa qawwimuni, bu ma defee lu ñaaw, bu ma jàddee na ngeen ma jubbanti. Fa qawwimuni, na ngeen ma jubbanti. Atiuni ma ataatu llaha wa rasulah, li fi ak maa ngi jaar ci yoon wi Yàlla bëgg ak yonentam, topp leen ma. Wa in asaytu llaha wa rasulahu fala taata li alaykum, bu ma mooyee Yàlla ak ab yonentam jëratul ngeen may topp. Adaifu fiikum xawiyun indi xatta axuza alxaqa lah, ki néew doole ci yéen ku am doole la ci man ba keroog aq yi ko ñi am doole yoreel ma jël ko jox ko ko. Waaye wal qawiyu fiikum daifun indi xatta axuza alxaqa minhu. Waaw, nga xam ne ki am doole ci yéen ku néew doole la ci man ba keroog àq yi nga xam ne moom la ameel ñi néew doole ma jël ko ci moom jox ko ñi néew doole. Mbokk yi, gis nga loolu lu ñu war a teg ci suñ kanam la, di ko jàngat ak di ko wax jamono bu nekk.